Da nga expliquer nga que ne ex sa copain bi, ñoom ñaar ak xale bu jigéen bi dañ doon génn avant muy marié.
Waaw, dañu doon génn, waaw.
Ah, ba ñuy génn di.
Gaan bi. Gaan bi da ko ëpp xaalis, dafa xam kaa bi dama ko tënkal léegi, waaye dafa am xaalis rek ñëw jël booy bi.
Yéen ñaar ñi ma bloqué noonu, envoyé leen ma seen kii, ma débloqué leen. Ñaar ñi ma mujjee débloqué, envoyé leen ma seen profil, s'il vous plaît. Waa, ñëwal ma chérie, ah, sama xarit, pardon.
Waaw, léegi gaan bi dafa am xaalis quoi, ñëw takk booy bi.
Waa.
Fekk moom amoon na ñaari vidéo si boobu, si xale bu jigéen bi.
Ah ok, ñoom ñaar dañ doon tëddante ñoom ñaar ba ñuy génn.
Waaw, lu bari.
Tëddante boobu, voilà, tëddante boobu nag waa ji yoroon fa la jëlee ñaari vidéo yooyu noonu.
Voilà.
Léegi comme kële dafa am xaalis, mu ñëw jël copinam bi takk ko, waaye copine bi nobul xale jëkkër ji. Léegi ñoom ñaar ci biir sëy bi ñu ngi doon continuer di tëddante wala tëddante wuñu?
Ñaari vidéo yi mu dencoon.
Xale bu jigéen bi da malgré que nobul jëkkëram, waaye dafa focusoon ci sëyam.
Waaw.
Ok, léegi sa copain bi moom, comme gis na ne kële da naka jëkkër ji dafa am xaalis te peut-être doyalul ci xale bu jigéen bi te il se sentait trahi, mu koy menacé.
Waaw, mu koy menacé.
Naan ko boo ma joxul lii, boo ma defalul lii, dinaa yónnee vidéo yi sa jëkkër.
Voilà, mi ngi noonu, waaw.
Léegi nag ci la xale bu jigéen bi, Est-ce que mu ngi ko doon jox wala joxu ko dara?
quoi. Non, doon ñëw si moom.
Mu koy tëddee.
Waaw.
Kon moom laaju ko xaalis, laaju ko dara, dafa bëggoon mu ñëw mu koy continuer di ko tëddee.
Waaw, noonu la, waaw. Loolu waaw. Léegi nag ji nag bu ba sonn ne ko man damaa yor jëkkër, mënu maa bàyyi sama jëkkër di tëdd ak yow.
Kële ne ko du ca dal, na continuer di tëddante wala mu yónnee vidéo yi jëkkëram.
Voilà.
Léegi nag ci la xale bu jigéen bi ba mu maaree nag décidé ne dee wala prison rek dinaa ci tànn benn. Mu dem ne jëkkër ji na ko jëndal oto. Ba ko jëkkër ji jëndalee oto, moom amul dara lu mu def ci oto ba lu dul dem fiir sa copain bi.
Jeex na waaw.
Damm ñaari tànkam yépp.
Da ko mbëkk ba mu daan, mu jaar si kaw.
Wuy yaay, ba mu daanu, mu leer ko ne tànk ya moxoñoo na, mu jaar ci kaw tànk yi pour mu leer ak oto ba ne tànkam ya yépp daa di dam.
Waaw, léegi nag ñu xamul, dañoo foog ne soog normal la quoi, mais ñun ñett xam nañ ne lii normal. Ma sama copain bi ak gel bi dañoo xam lu xew.
Waaw, parce que yéen yëg ngeen histoire bi.
Voilà, waaw, ñetti nag dañoo foog ne soog na rek, ñaan ndogalu Yàlla la, Yàlla ko dogal.
Waaw, parce que ñoom comprendre ñu.
Mais ñun xam nañ ne xale bi jigéen dafa avancé wu, da koo mere saa da koo sonal nag.
Da koo sonal.
Yow ba nga xam te ni xale bi jigéen bi nga doon jooy naan ko man yow am nga yaay, am nga rakk, di baal li nga may def.
Ndeysaan, billaay dëgg la, ndeysaan.
Yàlla di saraxu, daa saraxu ba sonn nag, bu dee ba sonn ba sës nag lu ko def noonu. Mais Sonn.
Dafa sës. Nga baal ma waaye c'est bien fait pour ce copain bi, ah, nga baal ma nag, wax dëgg Yàlla.
Sama copain bi moom vraiment mooy loolu.
Ah, weere na ba pare, moo yey nag bañ a wax de. Bu waxee ba jëkkëru jàmbu ji ba pare, chantage yii nii xanaa xamoo dañ ciy tëj nit kaso. Na génne vidéo yi mu xool vidéo jàmbu nga pub ay ca.
Wala may di si ñun bu ñu waxtaanee ma ak moom.
Waaw.
Dama ne ko booy bi ko am na jëkkër, bàyyi mu sedd.
Dëgg dëgg.
Moom nag mën lu bàyyi, waaw. Mais ba ma tegalee audio bi, xale bi jigéen bi jooy di ko saraxu.
Ndeysaan, da ngay xool lii rek.
Am jëkkër, baal mu sedd, moom mu bañ.
Ndeysaan.
Waaw, léegi xale bi jigéen bi chantage bi moo ko soof quoi, mu dem ba.
Dafa sonn.
Moo tax fippu.
Oh.
Loolu moto lay war bi wàcc, moto lay war.
Waaw.
Da ko bàyyi bu mu woon ko ginnaaw di ñibbi si. Xale bi dafa daw ba dab ko, mbëkk ko, mu daanu, mu jaar ñaari tànk yi, ñaari tànk yëpp dab. Avancé woo, xaw ma noonu ko tubaab di waxee.
Nu ko tubaab di waxe?
Xaw ma vengeance lañ koy wax, xaw ma.
Vengeance la, waa yaa ngi ci biir noonu la.
Waaw, voilà, mu ngi noonu nag. Léegi nag mu mbëkk ko, mu daan, mu jaar fi ñaari tànk yi jàll. Léegi xale bu góor bi ñaari tànk yëpp damm na. Parce que man moom xam naa sama xarit la, xam nga.
Waaw.
Man xam naa, moom xam na, mais mbokk yi ak waa koñ bi comprendre nañ quoi. Dañ naan diw de dafa def sow bi ko jëkkër jëndee oto yàggut, mu mbëkk diw, mais moo ko tey. Ma xale jigéen waxtaan naa moom, ma ne ko yow muy dem marché, ma dab ko, ma ne ko booy li nga def rafetul de, parce que kii li nga ko def nii ñëpp foog nañ soog bi normal te yaa ko tey. Mu ne ma daf maa woo de ma santaas di ma tëddee, te ma am jëkkër may woo di ma tëddee. Man on benn yow bu sa waay yoroon sama xarit bi.
Waaw.
Da doon jooy, xale bu jigéen baa ngi jooy, ne ko diw Man dama am jëkkër ba noppi nga may woo di ma tëddee. Diw, man maa doon jox sama bopp, mais bàyyi naa la, am naa jëkkër, bàyyi ma.
Waaw.
Sa waay ne ko heure bu ma la soxlaa di nga ñëw wala man nangam taan vidéo yi.
Waaw.
Audio boobu bu ma ko dégloo, bu ma dégloo audio ma ne ko gaan da ngaa juum, comme kii am na jëkkër, bàyyi ko. Moom nag mu ne ah dee chantage bi daal moo dem ba soof ko. Léegi nag rab jigéen bi mer def ko lool. Ne fi mu ne nii mi ngi tëdd, mënul dara, ñaari tànk yëpp ay fer moo si ne, ñaari tànk yëpp. Sama gaan la, mais man waxoon naa ko carrément comme kii am na jëkkër, bàyyi ko. Saa yi di ko continuer di ko chantage.
Hii.
Problème boobu si lañ gaan bi sonn trop, ñaari tànk bi yëpp a damm.
Te léegi xale bu jigéen bi kenn tëju ko, kenn defu ko dara.
Dem diw sax dañoo dem kii noonu nëpp nëppal ñu ne dafa wax kii tey ko nangam nangam, ndax même koñ la demul ci police.
Wuy ma, sa réseau baa ngi guitare basse nag, franchement di trahir maf bi, déggatuñu la. Ngay xool lii rek kaa ba fii.
Maa lay dégg, allo.
Aha, allo.
Maa lay dégg, maa lay dégg.
Waa, ñoo ngi lay dégg léegi. Fin bi la ñu déggul. Dañu ne ku jigéen ki tëjuñu ko, defuñu ko dara. Hee Allah.
Non, non.
Nu ñu mujjee, pardon.
Dañuy jàpp leen dogal la quoi, moo tax.
Ah ok, dañoo Waaye xale bu jigéen bi mu ngi koy faj.
Dañuy jàpp leen dogal la quoi. Léegi ñoo xam.
Parce que ñu am xaalis lañ, bu dee jëkkër ji jëndal na ko oto, kon am nañ as tuut. Mais est-ce que ñu ngi koy faj?
Jëkkër ji xaalis boo tax mu takk booy bi xanaa.
Waa, mais est-ce que sa copain bi moom, est-ce que ñu ngi koy faj, waa wala déedéet?
Waaw, ay fer la, ay fer quoi.
Xale bu jigéen bi ak jëkkëram ñoo koy faj. Waaw, pour ma récap leen cas bi, yéen ñi comprendre, parce que li muy wax, c'est vrai que si li muy wax c'est logique, si li muy wax c'est logique. Moytul ma nit koo xam ne da nga koo sës si miir bi. Fii kuñ fi sës si miir bi nga gestu défendre sa bopp. Problème bi lii la. Kii nee na dafa copain am dafay génn ak benn xale bu jigéen. Par contre génn bon génnuñu sax, dañuy tëddante ñoom ñaar, parce que nit il suffit pas que nga génn ak nit pour tëdd ak moom. Da ko doon tëddee te fekk xale bu jigéen bi dafa nekk ci buumu sëy. Xale bu jigéen bi, sëy boobu muy sëy, alal la ko dugal ci jëkkëram, waaye nobul jëkkëram. Peut-être aussi jëkkëram li mu bëgg ci biir néeg ba, jëkkër ja joxu ko ko, mu dem seeti ko feneen te xooli jiw ko feneen lu dul ci biir kër ga. Attends, yow mi bind non, je te bloque. Voilà, distraire nit ñi noqul ci biti. Te moom xooliw ko fenn fu dul benn dëkkandoom foofu. Nee na nag léegi jamono di dem ba ndekete tëddante gi muy tëddanteeg jabaru jàmbur ji, da koo filmer, téye ko. Filmer boobu mu téye noonu, muy chantage xale bu jigéen bi: jox ma lii, defal ma lii. Xam nga xale bu jigéen bi, attends. Kenn ma sonal, je te jure. C'était avant. Ah, l'ex de la fille. Ñoom ñaar dañ doon génnante, asafala, dañ doon génn avant. Ah, na toog si lu muy doxee actuellement, beeke wala ci chaise roulante la toog?
Mënul dox sax, ñaari tànk yëpp a damm.
Ah, garaawul, na toog. Kooku dootul kiiwati, dootul ñamati, na toog comme daa bëgg powum taat kay, franchement.
30 ans dong la am, 30 ans dong la am.
Ah, xale la, na garaawul, na gëm Yàlla, lii la koy andi. Man ko ku nekk ak li nga, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, du ko yëkkati sax, waaye massa na ko Yàlla may xolub muñ.
Waaw.
Merci si partage bi. Kaa bi baaxoon na, bi moom baax na. Fonta Ramatulaay, sama waa naka, sama modératrice su YouTube bi, nuyu naa leen mes bébés. Fii tam nuyu naa nu, nuyu naa Koura, nuyu naa Salboutus, yéen ñëpp nuyu naa leen ak ñi toog di seetaan. Ça va, ma chérie?
Va bien.
Alhamdulillah.
En fait, daa am lu ma jaaxal, ma la ci doon laaj.
Ok.
Si kër famille laa nekk. Sama
Xarit, commencé ko sax sa réseau bi di guitare basse tamit, pourquoi?
Baax na.
Baax na waa.
En fait, sama yaay moo defoon benn liggéey sa papa, ba moom sa papa dañoo jote woon, doon xuloo yooyu.
Waaw.
Mu defoon benn garab la ko defaloon si lekk bi pour que sa papa bu ko lekkee ñëw ca diggante mu am jàmm pour ñu juboo daal.
Ma chérie, comprendre ñu li ngay wax de.
Comme si kër famille lañ nekk.
Waaw.
Léegi dafa am ñu bari ñoo xamante ne dañuy xuloog sama yaay, maanaam juboo wuñu daal. Sama papa aussi dañ koy jaxase ak sama yaay.
Waaw.
Ak sama yaay dafa dem si TikTok bi la dem, mu jot ko benn numéro sëriñ mu wax ko dafa bëgg a jubóog sama papa.
Ok.
Léegi sëriñ bi moo ko jox gàllaaj bi, mu ni ko def lu may lekk daal.
Ok.
Léegi sama yaay da ko defoon si lekk bi, après mu génn, dafa génnoon dem di weri yére yi si kaw. Léegi sama papa wàcc na de, boobu si néegam la nekkoon. Léegi nag sama rakk papa bi moo ko dem lekk.
Waa.
Allo?
Waa.
Sama rakk papa bi moo dem lekk affaire ba, moo ko fekk si waañ bi, mu dem jël ko dem.
Waa.
Nag moom mu nekk di topp ci sama yaay rek, di ko topp rek, maanaam ko tasal ba takk la, di ko topp.
Waa.
Nag affaire bi dafa dem ba waa kër gi yëpp xam ko yooyu noonu. Léegi nag sama papa dafa def leen a bett si néeg bi nag.
Sa papa dafa?
Sa papa moo bett sama yaay ak rakkam bi si biir néeg bi.
Waa.
Léegi bi mu leen bettee, après mu dafa génnaat mu dem. Bi mu demee léegi si la woo yaayam, mu ne ko dama laa soxla waxtaan. Léegi yaayam si la demee mu woo sama yaay, fekk sama yaay daa tëddoon di nelaw. Rakkam bu sama rak papa moo ko fekk ba si biir néeg bi di kii ak moom daal, di ko wax dama laa bëgg yooyu noonu. Sama yaay mu ne ko yow lan la looy def nii? Fekk sama yaay laaj na ma, ma ne ko yaay, kii am na lu bool bi nga papa moom bi moo ko lekk. Sama yaay si la yuuxoo, mu ne woo wuy yaay yàqu naa. Moo ko lekk muy
Waaye yow it waxuma lool de, problème bi mooy li nga xam ni yëpp, li nga nettali lii yëpp, noo ko xamee?
Parce que man dama gis sama yaay bi mu koy def, vérifié naa aussi téléphone am bi mu doon wax ak sëriñ bi yëpp, vérifié naa ko ba gis ko.
Dangaa toog nii rek nga am envie dem vérifier sa téléphone yaay nii ba gis si yooyu yëpp.
Dama leena soupçonné depuis lors. Sama rakk papa bi da koy topp di ko topp. Léegi nag ma bàyyi ba sama yaay génn, ma jël téléphone am di ko.